Yàlla xiir ci xasida yi. Waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas. Tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax. Te ci kenn mag. Secret ba ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw. Moo gën a gaaw ci jege sëñ bi. Moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi. Moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha Allahu, kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha Allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha Allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha Allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha Allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu Borom subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, ñoo ngi ci diwaan bi nga xam ne mooy Fulkul Masoon bu Cheikh Ahmadul Xadim. Ñi daane woon ci kafi ama tubtu min huwal mabih nafsi bihi kama katabtu fi rabi. Fi ñu waxoon ne lépp loo xam ne tuubaloon na ko Yàlla, Yàlla fegal na ko. Lam jaayante woon ak Yàlla na dootu ko lekk ci xeeti ñam yu neex yépp, moo xam muy banaana, xeeti furu yi, lu mu ci mën a doon rek, nga xam ne da ko jaayante woon ak Yàlla du ko lekk. Loolu Yàlla fegal na ko ba bëggut koo gis, du ko, bu ko gisee itam du ko xemam. Contre boobu mu si ñëwoon ak Yàlla nag dafa mel ni ci weeru gàmmu la xewee woon. Bi ko Yàlla di jox njëg itam ba tey wax na ne ci weeru gàmmu moom la xewee woon. Mooy jaayante boobu mu jaayante woon Yàlla na du lekk mboolem luy xeeti furwe, wala di dox di xool jant bi, wala wokkutu, wala naan café tubaab bi, wala yëy seen gerte gi. Yu bari bari yoo xam ne daal boo ko doon lim du jeex, nga xam ne mat na 28 wala 33, léeg-léeg mu ne 33, léeg-léeg mu ne 28. Waaye daal lu mel ni tëdd di xaar nelaw nu ko sama maas gi di defee, nekk ba guddi rek ñu xam ne waxtu nelaw yi jot, ñi dem di tëdd di nelaw, loolu Sëñ Tuubaa mosul koo def. Kon kafi ama tubtu minhu wal mabi nafsi bihi kama katatu fi rabi. Yàlla li nga xamee ne moom laa signé woon ak moom ci biir weeru gàmmu, fegal na ma ko ba dootuma ci dellu. Waaye la ma jaayantoon ak moom fegal na ma ko ba duma ci dellu. Waaye la ma ko tuubuloon ba tey fegal na ma ba duma ci dellu. Kon loolu yëpp boroom moom tabaaraka wa taala gis na ne wax na ne suñu Borom fegal na ko subhaanahu wa taala. Mu dellu continué waat ci loolu ba tey, man na aliyallahu ama saysasi bi ma rajawtu minhu ama jaysasi. Man na xéewalee na ma alee ci man allahu Yàlla ama saysasi ci ama saysasi. Bi ma loo xam ne rajawtu yaakaaroon naa minhu ca moom ama jaysasi ci ama jaysas. Nee na Yàlla li ma doon yaakaar yépp ci 1313 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox na ma ko ci ama saysasin. Ama saysasin nag mooy 1300, mooy 1317. Ama saysasin mooy 1317. Waaw, mooy ama saysasin. Mu ne li ma doon yaakaar nag ci ama jaysas 1313, ba ma yeggee ci 1317 la ma ko Yàlla jox. Kon lu ko Yàlla xéewee la, donte jaysasin la ko doon yaakaaree 1313, waaye Yàlla dana ko bàyyil ba tabarkalla 1317 ma jox la ko. Siin su tooy si mooy 1000, siin su wow si mooy 300, yaa gi di 10, racine gi su ko defee muy 7. Su ko defee boo ko boolee muy 1317 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbi ajmain. Xale ya warlul naa lillahi ngir jëm Yàlla alkarimi kay aji tedd, al akrami ka gën a tedd. Xadda mu naqadin ñàkk teppi xabliya sama buum al mun bari mi bade buñ raw, bade buñ raw. Nee na fas yéene naa warlu sama diggante ak saa borom subhanahu wa taala, li nga xamee ne signé naa ko ak moom yëpp du ma ci teppi dara. Maanaam buum gi nga xam ne dañ ko raw mooy li ma jaayanteeg Yàlla, maanaam warlul naa ci sama jëm bopp ne du ma ko teppi mukk. Waaw, man Sëñ Tuubaa du ma ko teppi. Ale warlu naa lillahi ngir jëmmi Yàlla alkarimi moom muy aji tedd, al akrami te gën a tedd. Ale ya naqadin ñàkk firi ab lii sama buum al mun bari mi gade guñ ràbb. Li ma ràbbanteeg Yàlla daal loolu du ma ko ràbbante mukk tabarkal. Sëñ Tuubaa mu bëri jom. Laxoo ale war na ma laxoo ñeel ko asukuru ak cant min saxri rabbi ci weeru gàmmu ilal jinaani ba kere sama tabi aljina. Wastaraata jënd na mi ni jëlee ci man almabix la ma jaayantoo na moom. Gis nga wax na ko sax, ci weeru gàmmu la ko Yàlla jënd. Ba tey jaayante gi itam ci weeru gàmmu doon, waaye bi ko Yàlla di jënd itam du ko jox njëg gi ci weeru gàmmu doon. Moo tax war na maa sant Yàlla ci biir weeru gàmmu, weeru rabiul awwal mooy weeru yonent bi gën a jamono.
Ndax Yàlla kat la ma jaayantoon moom jox na ma njëgg, jël na marchandise ma jox ma njëgg te kenn dootu ci xàcc ba kat sama tàbbi aljana. Ajaaba nii nangul na ma sama ñaan bi maa yëkkoon ci loo xam ne sax dana nekk ajaba di keemaan ci mboolem ku mën ku Yàlla sàkk. Waaye tan wa ayatan keemaan lay doon ba tey li saali ne ñeel woy baax ñi annu jabaa i ñi de ay tànneef. Yàlla la ma ko doon ñaan de bi ma ko nangulee ba ñaan gi ñëwee mboolem ku Yàlla sàkk yéem na la. Waaye ñu baax ñëpp keemaan la ci ñoom, ñu baax ñëpp gis nga. Ajaaba ni nangul na ma sama ñaan bi maa yëkkoon ci loo xam ne dana nekk sax ajaba di yéem mboolem mbindeef yi. Waaye wa aayatan keemaan la sax ba tey di yéem li saali ne ñeel woy baax ñi an nu jabaa ñi de ay tànneef. Arjo danaa yaakaar minal akrimi ca Yàlla muy aji tedd ji fii rabian ci biir weeru gàmmu. Min baax di mastara gannaaw ba nga xamee ne jënd na min nii ci man ma biixee sama njaay. Gis nga njaay moom lay wax marchandise mi. Maa ngi yaakaar ci Yàlla muy aji tedd ji ci biir weeru gàmmu. Gannaaw ba nga xamee ne jënd na sama njaay. Lan nga yaakaar? Mu ne loxu yaanatal maahi dajeeg yónente bay aji far kéeféer gi. Kamaaraditu ni ko noonu ma gërëmee bihi ca moom. Kamaaraditu ni ko noonu nga xam ne moom laa gërëmee bihi ci moom waxan ko wëlis ko. Waxan yi te doyloo naa bihi ca moom. Nee na maa ngi yaakaar ci saa borom gannaaw ba nga xamee ne ci weeru gàmmu yonent bi nga xam ne ci la gën a jamono ci la wuyu ji borom. Yonent bi 12 fan ci la gën a jamono waaye 12 fan ci la wuyu jaat borom. Gis nga loolu kon keemaan la. Mooy maa ngi yaakaar ci biir weeru nag ma daje gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, ni nga xamee ne noonu laa ko gërëmee moom yonent bi, maa ngi ñaan dajeeg ci moom ci biir weer yi. Waaye nag ci biir weer yi ma doylu ci moom sëkk. Waaw, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax lux yaanatal maax yi dajeeg aji far téeféer ja kama raditu ni ki noonu nga xam ne moom laa gërëmee bihi ci moom waxan ko wëlis ko waxaniitu tama doylu bihi ci moom. Ni ma kontaanee ci moom, bég ci moom te doylu ci moom, maa ngi ñaan sama borom moo dajale maag moom ci biir weeru gàmm. Xibtu fàddu naa bihi ci darja yonent bi fii ka jëm si ci yow ilee ka jëmaat ci yow min ko bàyyi ko fa yow. Kéemaan la abdan mbir mooy jaam xadiman buy sax dàkk di liggéeyal yonent bi war a diitu te gërëm loo naa an ka wëlis la. Yàlla dama bàyyi lépp bàyyi koo ci yow dellu jëmaat ci yow lépp ci barke bi yonent bi. Xibtu fàddu naa min ka tukki ko fa yow ilayka jëm si ci yow fii ka ci yow delluwaat ci yow bii ci barke bi yonent bi. Waaye nekk ab jaam buy liggéeyal yonent bi waaye gërëm naa la yow Yàlla yow borom bi subhanahu wa taala. Yaa rabbi yow Yàlla muy aji yere ji sali jullil wal tusalim te ngay sëlmal sarmada ba faw ala wasilati ci kaw yonent bii nga xam ne mooy sama wasila ilayka jëm si ci yow ahmada mooy Ahmad. Yow Yàlla damaa bëgg ngay julli ak sëlmal ba faw bul dakkal mukk ci yonent bi nga xam ne moo dox sama diggante ak yow, mooy sama wasila bi dox sama diggante ak yow. Bi alihi ànd koog ñoñ ña wa sax bi ak saxaabaam ya wa kawi ni te Yàlla na nga doolee nekkal lii ñelo mun naa yi samay mbébét wala nii te Yàlla nag ma nooyalal alxulo ba mboolem xol yi. Mu ne salaar gi ñëw ba ci waa kër yonent bi ak saabaam yi, waaye li may mbébét di ko bëgg Yàlla Yàlla nga ma ko dollee nekkal di faree ak man lu ma bëgg rek nga fekk si ma defal ma ko. Waaye mboolem xol yi mi def yëpp na ma ko nooyalal, loolu moom Yàlla def na ko, xol yëpp Sëñ Tuubaa ci nekk kum neex ak kum naqari. Wañi Yàlla na nga jëmale lii ci man atasxira tàggat leen, gis nga tàggatal ma xol ya wal xaboola ak nangul ga wal tax di nii te Yàlla nag ma gindi maxtarta lii ci li nga ma tànnal sa bilaata muy yoonu islam, muy yoonu juppi, muy yoonu yonent islam li ko Yàlla tànnal ci yoon wi daal mu bàyyi ko ba mu set wicc yeesal ko. Yàlla tàggatal ma xol yi waaye xol yëpp nangul ma. Loolu ba tey ñëpp gis nañ ko, def naa ne adduna nu muy gën di demee rek xol yi di gën a nangul Sëñ Tuubaa, ndax dañuy gis lu tax ñu war koo nangul. Noonu nag heure bu ne jamono ju ne du ñàkk xol boo xam ne moom du ñàkk nangul, waaye nag jamono ni muy gën a demee rek gis xol yoo xam ne dañoo bañoon di gën a nangul Sëñ Tuubaa. Yàlla na nga jëmale ci man ak tàggat ak xol yi ak nangul ma, waaye nag ma gindi ci la ma tànnal te mooy yoonu siraatul mustaqim. Xab na nga may lii ñeel ma bi kun ci barkeb kun fayakun fawqal muraadi lu kawe sama xememteef yaa kirib yow Yàlla muy aji tedd yi. Yaa mox ni yan yow aji doylu loo ku la neex fa yow ix naa ahu ak doylu ca yow arooma danaa ko sàkku minhu ci moom. Yow Yàlla nag ma may ci barkeb kun fayakun lu kawe sama bëgg-bëgg loo xam ne bu ma xew moon 100 daal moom danga may jox ay milliards yu dul jeex. Nag ma may ci barke kun fayakun lu kawe sama xememteef yow mi nga xam ne yaa tudd karim balaa nit dala laal balaa nit dala ñaan nga jox, waaye yaay xool ku la neex itam ba tey doylu loo ko fa yow, kon nag maa ngi sàkku ci yow loolee. Moo tax mu ne xab na nga may lii ñeel ma bikun ci barkeb kun fayakoon foo xool muraad yi lu kawe sama nameel sama xememteef yaa karim yow Yàlla mi aji teddi yaa mux neen yow mi nga xam ne yaay aji doylu loo ku la neex fa maw ku la neex fa yow ix naa oxoo ak doylu aroom danaa ko sàkku min hu ci moom. Maam Yàlla yow rek ci lay sàkku ci yow ak doylu ci yow wëlis leneen. Iyaaka yow kott kott un bu du lay jaamu, waaye bu ma noppee nag waxas taxinu tamay sàkkoo dimbandikoo ci yow. Fa innaka naka yow sa dëgg-dëgg al ilahu yaay buur bu yelloo ñi di ko jaamu, waaye wal mainu yaay aji dimbale ku am dimbal ku ne jàmbaaru di sa ndimbal rek la. Yow Yàlla kottu lay jaamu di sàkkoo dimbali ko ci yow, gis nga. Iyaaka nahbudu wa nasta'inu, iyaaka nahbudu wa nasta'inu ba tey moom lay wax fi rek nga xam ne da koo mufratal, nga xam ne mafoon moo jiitu fa'il ja.
Yow kott kott lay jaam, waaye bu ma la jaamu ba noppi, sama mbir yëpp ci yow laa koy dimbali ko. Lu ma soxla rek yaa ma ciy dimbale. Ndax yow yaay buur bu ñu war a jaamu yow kott, yow yaay ki ñuy dimbali ko ay mbir. Kon iyyaka na'budu wa nasta'iin moom la firi fii. Coy Sëñ Tuubaa kéemaan la. Kufa bi kawnika alxafiza anni waxbal bi kawnika alkarima minni. Kufa na nga fekk bi kawnika sag nekk alxafisa di aji wëttu anni ci man Yàlla. Dee ma fegal mboole musiba yi wàcc. Musiba fu man di beek rek Yàlla fekk ko. Waaw, ngir lan? Tudd gi nga tudd xafis rek, ndax yow koo wëttu rek mu am kaarange. Kon nag kufa na nga fekk bi kawnika sag nekk gi nga nekk tudd alxafisa aji xafis aji wëttu ji xan nii ci man. Waaw, nag may fegal wëlis ma. Waxbal Yàlla na nga nangul ba tey bi kaw ni ko sag nekk alkarima ji di aji tedd min nii ci man. Xool bayit bi nu mu rafetee. Xam ne kufa bi kaw ni kal xafisa an nii, waaye waqbal bi kaw ni kal karima min nii. Kon Yàlla bi lay nangu ndegal karim lay tudd. Mooy koo xam ne bala nga ko ñaan day sawar ngir kàttanu la. Kooku mooy karim. Waaye ndeke bu lay wuttu xafis lay tudd. Mu ne tudd nga tudd xafis daal dee ma fegal rek te dee ma wuttu. Waaye tudd nga tudd karim rek dee ma nangul. Wax bal Yàlla nga nangu bi kaw ni ko ngir sag nekk alkarima jey aji tedd min nii ci man. Naa jeytu ko diyante nag yow allahuma yow sunu borom. Fii sil qixda ci bit weeru sil qixda waxablu ak ci lu jiitu murtajen di aji yaakaar. Waaye wa bax da ak ci gannaaw gi ba tey. Waaw, lu jiitu ak ci gannaaw gi yëpp, gannaaw weeru sul qixda ak lu ko jiitu yëpp, maanaam yeneen weer yëpp la ci jublu. Xam nga weeru sawal li ci topp mooy weeru sul xixda, weeru sul xixda nag la ci topp mooy weeru sul hijja. Kon yeneen weer yëpp la ci jublu. Mu ne diyante nag Yàlla di waxanteeg moom, di communiquer ak moom ci bit weeru sul xixda ci diggu tabaski. Waaye ak lu jiitu weer wa te muy sawal, muy weeru kori wori, weer wi nga xam ne moom la ñuy wori. Waaye di aji yaakaar ba tey, waaw, di aji yaakaar ci biir diyante ko ak ca gannaaw yeneen weer ya nekk ca gannaaw sul hijja yëpp, Yàlla diyante nag moom. Nabastu fiihi wa nabastu xabla wa baxduhu faskur ilahi kulla. Nabastu sànni naa fiihi ci moom. Wa nabastu ba tey te sànni naa xabla ci lu jiitu wa baxdu ak ca gannaaw ga. Faskur Yàlla na nga sant ilahi yow sama borom kullahu lépp. Loolu nga xam ne dama ko sànni rek jaayante koog yow. Yàlla ci biir weer wi sànni naa ci. Am na loo xam ne sànni naa ko ne dootuma ci dellu mukk. Mboolem xeeti mooy Yàlla yi, mboolem lekk yu neex yëpp dama ko sànni ci biir weer wi. Sànni naa ko ci lu jiitu weer wi ak gannaaw weer wi yëpp. Amul benn weer boo xam ne danaa jëfandikoo lu neex. Amul benn weer woo xam ne danaa lekk lu neex. Wala ma xool loo xam ne dama cee bànneexu wala samay cër di ci bànneexu, déedéet, lépp laa sànni ci biir weer yëpp. Moo tax mu ne la wa nabastu qabla wa baxdahu, ndax qabla moo am ak baxdahu, lu jiitu ak gannaaw sax. Waaw, mu nga mel ni nga ne suba ak démb. Waaw kay, xam nga mu ngi ci tey, mu ngi mel ni nga ne suba ak démb. La ma jaayantoo ne dootuma lekk dara lu neex suba, démb lekkuma ko, suba duma ko lekk. Kon defe naa ne koo xam ne la lu démb la lekkoo ko, lu suba lekkoo ko, tey moom kenn waxaalisul ko, tey moom kenn waxaalisul ko. Defe naa ne nabastu sànni naa fii ci moom, mooy ci bit weer wa di sil xixda. Wa nabastu te sànni naa xab la ci lu jiitu weer wa, wa baxdu ak gannaaw weer wi yëpp. Faskur Yàlla na nga sant ilaa yow sama borom kulla lépp. La ma jaayantoon yow ci biir weeru sul xixda ak la ko jiitu ak gannaaw sa yëpp, Yàlla na ma ko santal gërëmal ko. Kon lépp la ci bëgg rek Yàlla gërëm ko sant ko. Sëñ Tuubaa mooy dayob jaamu Yàlla. Ijxal defal xaqaidi sama pas-pas wa xawli ak samay wax wal xamal ak jëf ya wa xuluqi ak sama jikko xaqan muy dëgg gu wér. Wa kamil te Yàlla na nga matalal lii ñeel ma al amal li ma mbébét yëpp. Ah, mbébétam moom xam naa ne rëy na moom. Yàlla defal sama tawhid ak samay wax ak samay jëf yëpp, sama iman, sama islam, sama ixsaan ak sama jikko yëpp mu doon loo xam ne lu wér lay nekk. Nga xam ne ku ko xool du am lenn lu ci manqué, day mat sëkk, amul sikki sàkk. Waaye li may mbébét yëpp yow Yàlla na nga ko doolee matal. Waaw, mbébétum Sëñ Tuubaa moom loolu keemaan la moom, lu bëri bëri lay nekk. Aslih na nga yéwénal lii ñeel ma al aqwaala wax ya wal xaqaida ak pas-pas ya. Wàccal Yàlla na nga def xende ka fa yow kullaha yëpp fawaida mu doon ay njëriñ. Yàlla samay wax ak samay pas-pas ak yëpp na nga ko defar, na nga ko yéwénal, na nga ko defa yow yëpp rek doon njëriñ, ay njëriñ. Defe naa ne loolu moom bu ko Yàlla defalee moom lépp daal di jag. Wa xendaka alxal kullaha fawaida. Wàccal na nga def xendaka fa yow, waxut fii de, kullaha yëpp muy wax ya ak pas-pas ya, su ko defee fawaida mu doon ay njëriñ fa yow. Aslihi na nga yéwénal lii ñel ma al afxaala jëf ya wal axlaaqa ak jukko ya. Waab ta nga may lii ñel ma al ixtaaxa gorel ga wal itlaaqa ak boyal ga. Yàlla nag ma yéwénal ba tey jëf ya ak jukko ya fa yow, waxut fii ba tey. Nag ma may gorel, mooy koo xam ne léppam dañ koo gorel, dañ koo gorel ca safara. Du dem safara, waaye ñi ànd ak moom itam duñ dem safara. Waaye Yàlla da ko boyal, lu mu defati neex na Yàlla, lu mu defati rek Yàlla du ko ci xoolee bët bàkkaar, du ko bidal mukk. Kooku mooy al itlaax, nga xam ne ci misaal bu la neexoon tey lu la neex def, waaw, te kenn du la ci topp bàkkaar. Te foo bëgg a dem ci nguur ak Yàlla gi, Yàlla invité na la fa, may na la fa place, may na la fa audience. Xam na nga may liyee ñeel ma fii la ci yow Yàlla wa fi rasul ak yonent bi faw ko muraadi lu kawe sama xemem teef. Wala tasuxuta Yàlla na nga màngal lii jëmee ci man sóoli sama laaj.
Yàlla, dama bëgg nga may ma ci yow Yàlla ak yonent bi lu kawee sama xemem téef, waaye nag ma màngal li ma lay laaj. Li ma lay laaj dama xam naa ne boobu léegi mu ngi koy wax moom, xam naa ne moom lu rëy rëy la. Yàllaahu yow Yàlla, yaa karim yow Yàlla muy aji tedd ji, yaa alimu tey xamaakoon bi, yaa man yow yaay ki nga xam ne loxoo ñeel na la atakrimu tedd nge, mooy terale rek, wa tax liimu ak xamle. Yàlla woo naa la yow muy aji tedd ji tey aji xam lépp. Yow mi nga xam ne ku am ay tiraanga yaa ko teral, waaye ku xam itam yaa ko xamal. Loolu rek la ko bëgg a wax. Moo tax mu ne ko yaa man yow yaay ki nga xam ne, moo tax gis nga takrimu gi day dellu ca kërim ga, waaye taxliimu ga day dellu ca alim. Kon day wane ne Yàllaa ko teral, Yàllaa ko xamal. Moo tax mu ne yaa man yow yaay ki nga xam ne loxoo ñeel na la atakrimu teral ga, wa taxliimu ak xamle ga muy jàngale ga. Jut na nga tabe lii ñeel ma mina takrimi say tiraanga wala xel mi ak sa xam-xam. Bi maa loo xam ne ufaariqu danaa teqale ko bi ca loole al asa lépp luy lor muhammama ak lu man di doon, maanaam ci lu matale. Yàlla nag ma may sa teral muy say tiraanga ak say xam-xam. Nga xam ne su ko defee danaa tàggoog mboolem luy xeetu lor ak bu mën a doon rek. Waaw, lor yu matale yi nga xam ne mooy muhammama, lor yi nga xam ne dañoo ndàmbi yépp. Mu ne su ko defee boo may say tiraanga ak say xam-xam, su ko defee mboolem xeetu lor yépp danaa tàggoog ñoom. Ñu nit Yàlla na ko Yàlla defal, waaye defal ko mboolem ñi nga xam ne ñooy topp jotaay bi nga xam ne mooy diiwaanu alfulkul masuun. Ba tey mu teg ci tafaddalan alaya bijtibaa'i waliya saqir kulla si ibaa'i. Yàlla tafaddalan na nga gënal alaya ci man bijtibaa'i ci ak tànn. Wasaxir te Yàlla na nga tàggatal lee ñel ma kulla si ibaa'i képp koo xam ne dalaa bañal, mooy ku bañ a jaamu Yàlla. Yàlla nag ma gënale ci ak tànn, maanaam ña nga tànn ñëpp nang ma def ma féetee leen kaw, mooy ak gënal, waaye tàggatal ma képp koo xam ne dalaa lànkal bañ laa jaamu. Waaw, tàggatal ma ñoom ñëpp, te ñoom ñëpp suñu borom tàggatal na ko mboolem nasaraan sépp, tabaarkalla. Tafaddalan alayya bi ci bàyyi wala saqil kulla si bàyyi. Dafa naa ne jamono ju nekk nga gis ñu ne tubaab bi tuub na ba dugg ci lislaam, waaye nag doon murit jox Sëñ Tuubaa boppam, bis bu ne yaa ngi koy gis. Kon wali saqil kulla si bàyyi, jamono ju nekk ñu bañal Yàlla ñëpp. Léeg-léeg ñi gis Cheikh Mamadou Muntaxa rek ak emaasam rek, xam cër bi mu am fa Yàlla rek, daal di tuub dugg ci lislaam. Am na ñoo xam ne ñi dégg ñi jàng xasida yi rek ñi dugg ci lislaam. Am koo xam ne dégg ku mel ni Sëriñ Gana Messere muy waxtaan rek mu dugg ci lislaam. Moo tax xasida yi Sëñ Tuubaa dafa doy waar ni alquran doon dugalee nit ñi ci lislaam, wala ñi daan dem xare, wala ñi gis xar-xaramu yonent bi, Yàlla dafa may moo ci saat boobu Sëñ Tuubaa. Nga xam ne Cheikh Mamadou Muntaxa bëri na ku tuub tey dugg ci lislaam doon murit, xar-xaram bi la gis. Wala bëri na ku tuub dugg ci lislaam, xasida la dégg ñuy jàng, wala mu liir xasida. Nga xam la Yàlla mayoon yonent bi ci alquran mu doon moo ci saat boo xam ne wedam loona waa Makka. Loolu ba tey suñu borom da koo may Sëñ Tuubaa ci xasaayid yi. Nga xam ne tubaab yi la benn tubaab doon wax rek, nee na murit ñi ne buñ xamoon li nekk ci xasida Sëñ Tuubaa yi, maanaam nee ne maanaam dëkk ba mu nekk sax kenn du fa sol dàll. Tey ne ko mën nañ cee defar ay avion xasida yi. Ma ne wax na dëgg wala ndeysaan. Yooyu xam-xam boobu moom gars yi moom xam naa ne amaguñ ko moom, defar avion ci xasida yi. Tafa dal na ale bi ci bàyyi wala saxal kul si bàyyi. Bari na nga barke la lii ñel ma allahuma yow sunu borom fii kitaab yi sama mbind mi wana ji ne Yàlla nag ma musale bii ci mbind mi minal itaab bi lépp luy xeet yee dàgge. Yàlla barkeelal ma mbind mi, gis nga barkeelal ma mbind mi. Kon ful ko dafa barke, baata barke rek lu mu fi tàbbiwaale bëri na. Kon bokk na ci xasida yi gën a barke fulku. Moo tax ñun dañoo war a sant Yàlla parce que ñun dañu am tawfiix. Ñun ñuy jamono Cheikh Mamadou Muntaxa te Yàlla na fi yàgg. Fulku Sëñ Tuubaa da ko fonkoon fonk boo xam ne jéggi na dayo ba daan na toog ak mag ñi wër ko mu leen di waxal njëriñ yi nekk ci fulku ak kéemaan yu ci nekk. Fulku def naa ne ba mu génnee yàggut, ñi mu tasaaroo ni yàggut, def naa ne war turam ba 2005 ak yu nu mel noonu. Fulku léegi la xaw bëri rek, waaye fulku am na jamono kenn mënu koo noonu am. Ba ci Sëñ Tuubaa rek da ko fonkoon ba nga xamee ne moom da ko daan téyel boppam. Te boo waxaan sama xasida gi rek dañoo xam ne fulku la ci jublu. Waaw, jamono ji la xasida gu neex waaye am te doo sonn. Jamono ji rek ngir lan doxini jamono, waaye am na jamono joo xam ne fulku mën a koo am. Kon ñun loolu tawfiix la ci ñun. Yàlla nga musalee ci téere bi ci lépp lu yeddaange. Def naa ne fulku ku koy jàng doo tal ñi lay kenn du la yedd. Waaw, ku war a xëy ne damaa war a jàng fulku, moo xam nga jàng ci ay xasida wala nga bëgg a jàng yëpp, ah bu yàggee nga doon ku dëddu. Ah, nga bokk ci as-sahidoon yi, ñi nga xam ne dañoo dëddu adduna, dëddu lépp. Kuy jàng fulku moom noonu lay mel. Waaw, fulku moom ku koy jàng loo jur rek day doon lu baax. Fulku moom loolu kéemaan la ci sax moom, loo jur rek day doon lu baax. Baarik li allahumma fi kitaab bi wana jëne bi minal atabi. Fulku boo koy jàng maanaam loo wax sax Yàlla def ko. Fulkul masoon boo koy jàng loo wax Yàlla defal ko, amul sikki sàkk. Fulkul masoon boo koy jàng loo wax Yàlla defal ko, amul sikki sàkk. Yasir jamiha ma rajawtuhu bikun wali bihi xabliya ma lii lam yakun.
Yësir na nga yombalal jami xamaa mboolem la nga xam ne rajawtoo yaakaar naa ko. Waaw, bi kun ci barkeb kun. Waaw. Waxab na nga may lii ñixal ma bihi ci barkeb yonent bi. Maa loo xam ne lam yëkkul nekkutoon lii ci man. Maanaam loo xam ne awma koon, maa ngi lay ñaan ci barkeb yonent bi nag ma may loo xam ne maanaam nekkutoon ci man, awma koon, maanaam nag na ma ko may ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw. Moo tax ma ne waxab Yàlla na nga may lii ñeel ma bii ci barkeb yonent bi maa loo xam ne lam yëkkul nekkutoon, mooy awma koon lii ñeel, maanaam loo xam ne nekkutoon ci man, awma koon. Nee na Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma ko ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Malakta nii moom loo nga ma yaa rabbi yow sama borom fii sil hijja ci biir weeru sul hijja. Weeru sul hijja moo boobu moom mooy tabaski. Xam nga ya bu yàgg ba tuddoon na weeru sul xixda, weeru digg. Nag ma moom loo maa loo xam ne xat kafaani dana ma doy sëkk ayatan keemaan wa hujja ak lay. Yàlla nag ma moom loo ci biir weeru tabaski loo xam ne dana ma doy keemaan ak lay. Xam nga lay moom lu mel ni lay boo ko déggee mooy lan? Lu mel ni lañ joxoon Muusa xeer wa lay la ci moom. Ndax bu demee bu sànnee wi rek mu nekk jaan, wala bu jëlee loxo ba dugal ko ci biir poqtaan bi mu mel ni lamp yi tàkk. Xam nga loolu aw lay la, dañoo xam ne yow ab yonentub Yàlla nga. Kon loolu itam lay Yàlla di defalee ay gaayam, ay wëllu, ay xar baax, ay xar baax. Sëñ Tuubaa rek moom karaamam karaamati xattu yët yi. Sama xar baax mooy sama mbindum loxo. Moo tax ku ko gis rek nooy. Sëñ Tuubaa bari na tubaab bu ko bëgg, mbindam mi la xool, mbind mi jamono yi muy bind, bu daan bind keemaan la. Waaw, ak leer gi nekk ci moom. Bari na tubaab bu tuub dugg ci lislaam jox ko boppam ci jamonoom, leerum bind mi la gis. Moo tax kon mu ne nang ma may loo xam ne dana ma doy keemaan ak lay, nga xam ne su ma ko amee daal dana ma doy keemaan ni man Sëñ Tuubaa kat lii kat mooy sama keemaan bi gën a màgg, waaye muy lii mooy sama lay woo xam ne fu ma jëm moom lay nekk, fu ma jëm moom lay yor. Te loolu mooy xaside yi rek. Defe naa ne keemaan moo rombul xaside yi. Loo mën a tuddal Sëñ Tuubaa lu gën a keemaane xaside yi amul, ak ci bëriwaay ak ci keemaane ak ni mu ko bindee, te benn baat doo ci fekk baat bu jafee firi. Loolu itam ba tey ci keemaan yi la. Te fu ne am na ñeneen ñoo xam ne boo demoon di xool seeni xasida, bala nga koo firi da nga bëgg dee, da nga dellu ci téeru luxatul arabi yëpp. Waaye xoolal tey xasida lu ñuy bëri bëri, nga dugg ci ba gis ci baat bu naqari firi lu jafe la. Bëri na ci nag, waaye luy jafe lay nekk. Kon malakta ni nag ma moom loo yaar bi yow sama borom fii sil hijja ci biit weeru tabaski, maa xat kafaan yi loo xam ne dana ma doy sëkk aayatan ci keemaan wa hujja ak lay. Nabastu sànni naa fii sabti ci bisub samedi li wàcci ka ngir sa jëmm ji alkarimi ji aji tedd. Waaw. Te walastu déet aru may sàkku min ko ci yow xaw dee samak dellu la koo jëm ca. Yàlla sànni naa ci bisu samedi ngir sa jëmm ju tedd ji, te loolee ma sànni ndogu naa ne dootuma ci delluwaat mukk, te lépp ngir sa jëmm ju tedd ji rek. Waaw, walastu déet aru may sàkku xaw dee samak dellu la koo jëm ca loolee min ko bàyyi ko fa yow. Waaw, loo xam ne daal bàyyi na ko, jaayante na ko ak Yàlla, sànni na ko lépp, nee na dogu na ne dootul ci dellu mukk, du sàkku mukk di delluwaat ci loolu. Waaw, ndax sànni na ko ngir Yàlla. Dégg nga? Rumtu danaa sàkku minallahi ca Yàlla bi hurmati nabi ci xormaay yonent bi, kaw ne sama nekk lay sàkku saa tuqan di borom ragal Yàlla, wa saa tajannu bi di borom ak teet lépp lu Yàlla gërëmut. Sëriñ bi dellu waxaat ñi ne maa ngi sàkku ca Yàlla ci xormaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo doon ku ragal Yàlla, doon ku teet lépp loo xam ne lu Yàlla gërëmut la. Def naa loolu moom ñëpp xam dañ ko. Wax na ne moom mostu mooy Yàlla, mostu nangam, mostu lépp. Dayo taqwa mooy Sëñ Tuubaa. Suux na nga màng li ñeel ma yaa akram yow mi aji tedd ji. Maa loo xam ne yun sii nii dana ma fàtteloo jumlatama mboolem la nga xam ne faaraxtu tàggoo naa ak moom li tax si ni ci yi nga xam ne mooy yu rafet. Gis nga moom lay waxaat nii rek. Nga xam ne fu ne yim bàyyi yow, fu ne ku la ko naroon a bàyyiloo, wallahi dana la rey. Ceeb ca la bokk, maafe ca la bokk, lekk yu neex yi nga xam yëpp yu rafet, ba ci sol sol yenn sol yi sax du ko sol. Waaw, xool jant bi, lekk furu yi, yenn yenn yooyu nga xam ne boo ko doon lim tey fu ne tey du jeex. Waaw, natt yi nga xam ne suñu borom natt na ko, te benn bu ci gën a ndaw sax wëllu yu at na ko natt yonentu la lépp. Waaye lii rek mu coobare ko jaay ko diggante ak borom, nga xam ne bu ko neexoon sax du ko jaayante, waaye fu ne lii da ko coobare ko rek ngir manek boromam, ndax jàpp na ne buy lekk lu mel ni banaana wala raisin bi yii nga xam ne tubaab yi dañ ko bëgg, day jàpp ne moom jamono jam koy lekk ma ngi ciy yëg bànneex, kon yëgatul Yàlla, te moom diggante ak Yàlla du ci doxale dara. Moo tax kon mu ne suux na nga màngal lii jëmee ci man yaa akram yow Yàlla muy aji tedd ji, maa yun sii nii loo xam ne daan ma fàttaloo jumla tama mboolem la nga xam ne faaratu teqalikoo naa ak moom li tax si ni ci nga xam ne mooy rafet yi, rafet yi, yi neex yi te ngeen di bëgg ko tama tàqalikoo ak ñoom. Yàlla nag ma màngal leneen loo xam ne nag moom bu ñëwee moom, ah, damay fàttali nag moom.
Ndeysaan. Li wajhikal karimi faaraxtul jamii fa liya baddilil jamii yaa sami. Faaraxtu tàqalikoog nag aljamii mboolem yi li wàcc ka ngir sa jëmm ji alkarim ji aji tedd yi. Fa badili kon nag Yàlla na nga wetteelal li ñel ma aljamia mboolem yi nga xam ne seeni safaan la. Yaa sami yow Yàlla mi nga xam ne yaa aji dégg ñaan ji. Yàlla yu neex yi ma jaayanteeg yow yëpp na dootuma ci dellu. Tàggoog nag yëpp ngir sa jëmm ju tedd ji rek, def ma ko ngir leneen. Def ma ko ngir leneen, lépp ngir sa jëmm ju tedd ji rek. Kon nag Yàlla nag ma wetteel loole, maanaam lam xaraamal ci boppam Yàlla wetteel ko leneen lu ko gën. Waaw, leneen lu ko gën. Te nee na at mi muy dem njaarim rek la ko Yàlla defal lool. At mi muy dem njaarim muy atum lasas, at moom ci la ko Yàlla defal lool. Xam na nga may lee ñel ma bil asri ca 10 bis ya wal ayaami min na ak fani min nan ya. Wa bi rabi ak ci weeru gàmmu al yawma tey. Maa faaxa loo xam ne dana kawe sax almunasami mbébét. Yàlla nag ma may ci 10 fan yi tabaski yi, 10 fan yu njëkk ci tabaski mooy alansro. Ayaami min nan nag mooy 10 fan yi buñ jàllee mooy fan bu ci topp. Bu ñu tale tabaski gi bis bi ci topp ba ca topp ak ba ca toppaat ñetti fan yooyu. Léeg-léeg du tee nag am na la alquran di woon waskuru laahi fi ayaamin ma'duudaat man ta'ajjala fi yawmayni falaa isma alayhi wa man ta'akhkhara falaa isma alayhi liman ittaqa. Waaye daal ala kulli haal daal mooy bisu fukkeel ba mooy bisu tabaski bi. Fukkeel ba benn ak ñaareel ba ak ñetteel ba ñeenteel ba loolu yëpp ca la bokk. Kon fan yooyu rek la ci jublu. Fan yi mi ne nii daal mooy fan yooyu. Kon 10 fan yu njëkk ci tabaski ak fan yi minan yi ak ci weeru gàmmu nang ma ci may tay yi loo xam ne day kawe sama mbébét. Gis nga. Moo tax ne xam na nga may lee ñel ma bilan ca 10 fan ya wa ayaami min na ak fay fanu minan yow bi rabbi ak ci weeru gàmmu al yawma tey ji nga may may. Looy ñaan Yàlla mu ne maa faaxa loo xam ne dana kawe almuna sama mbébét. Mun na xëywee nga alee ci man. Innaka naka yow almanaanu yaay xéewalaa kon bi. Waltu fan Yàlla na nga doolee ñeewantu bii ci sama jëmm ji. Innaka naka yow alxanaaw yaay soppaakoon sab jaam. Yàlla xéewee nga ma xéewal yu rëy yu màgg ndax yow kat yaa tudd almanaanu yaay kii xéewalaa kon. Kon nag nga may dolleeg ñeewantu ndax yow yaay soppaakoon. Alxanaanu mooy ko kuy sopp ab jaamam soppinu kéemaane. Waaw, moo tax mu ne wa biltu fan innaka alanaanu. Na nga ñeewantu sama jëmm ji ndax yow kat yaay soppaakoon. Naa jeytu diyente nag yow bil ayaati ci aaya alquraan yi. Faccal Yàlla na nga def kullama lépp loo xam ne aqastuhoo jëloon naa ko min haa ci loolee. Sullama mu doon ak kerkeraan ilayka jëm si ci yow. Yàlla maa ngi diyante ak yow di communiquer ak yow di waxante ak yow di la ñaan di ko jaaree ci aaya alquraan yi. Yàlla na nga def mboolem loo xam ne jël naa ko. Maanaam farle ko sama bopp. Te lépp muy jaamoo la ko rek, muy lekk yi nga xam ne moom mëntoon a ñàkk mu di ko lekk ndax Sëñ Tuubaa day lekk ku ne xam na ko, waaye nag am na loo xam ne da koo jëloon ngir di ko lekk. Waaw, am na loo xam ne da koo jëloon ngir di ko lekk. Waaye moom yemuy lekk moom daana ko ci jamono yooyu moom loo xam ne du saf xorom ak yu mel noonu rek lax boo xam ne xoromuñ ko. Daan na yore itam lu mel ni mburum suukar, mburum suukar moo xam naa ne bëggoon na ko. Ba ci Gabon sax moom da ko daan yore. Am na tubaab bu mu ci mos a may sax. Seen seex bi mos na ko cee may mbur mu neex tubaarkalla. Boo demee ci Irwaa Nadim loolu yëpp da nga ko ci fekk. Moo tax ne loo xam ne moom jël naa ko moom di ko jëfandikoo na doon loo xam ne lu dagan lay nekk, loo xam ne daf ma yóbbu ci Yàlla, kerkeraan lay doon boo xam ne dama ci yëg jëm ci Yàlla. Ndax ñaareel nit buy lekk lu dagan rek day mel ni mooy sëriñam. Lekk lu dagan rek mën naa ab sëriñ. Waaw, sëriñ bi gën a yées nag mooy lekk loo xam ne li gën a yées ci nit ki mooy lekk loo xam ne lewut. Kooku moom du la jëmee fenn, waaye booy lekk lu dagan rek sa digganteeg sa borom day set. Moo tax ne facal Yàlla na nga def kullama lépp loo xam ne axastuhu jël naa ko min ha ca loolee, min ha ca loolee, min ha bàyyi ko ca loolee, sullama mu doon sama kerkeraan ilayka jëm ci yow. Maanaam daal lu muy lekk ci lu dagan na doon loo xam ne jëmmi kerkeraan lay nekk ci moom bu ko yóbbu ci boroomam tabaraka wa taala. Yaa rabbi yow sama borom xaqaqta dëggalal nga ma araja a yaakaar la al yow ma tey ji gis nga mu ne dëggal na ko yaakaar la. Wala tuwaju te Yàlla boo jëmale ilee jëm ci man law maa yeddaange ëpp gis nga xam ne ne Yàlla ku may ku ne bis mën naa ñëw mu yedd la ca. Moo tax ku kéemaan moom Sëñ Tuubaa. Mu ne yow Yàlla nag ma dëggalal yaakaar la tey jii. Waaw. Te boo ma ko dëggalee ba noppi na ba yaakaar la ñëw, ah damaa bëgg nag bu ci tegaat yeddaange de ndax ñaare léeg-léeg Yàlla ngay ñaan dara loolu ñëw rek jural la ak yeddaange. Am na koo xam ne ñaanam dafa ñëw jurlul ko jàmm. Waaw, ñaanam dafa ñëw jurlul ko jàmm. Yàlla na ci Yàlla musal. Sa kii sama sikk sàkk asalta dañal nga ko fa siddi Yàlla na nga dolli al inaara sama leer. Wasaata Yàlla nga seedel bi taw bati sama tuub min isaara ci ak junji. Nee na sama sikk sàkk dañal nga ko bam set wicc, amu benn sikk sàkk. Damaa am yëqin, sama yëqin dafa mat sëkk. Amul lenn loo xam ne man Sëñ Tuubaa dinaa ko def di ko sikk. Waaw. Yàlla na kon Yàlla nag ma dolli ak leer ci yow. Waaw. Jamono ji nekk ndax xolam day leer, ndax xol moom sikk sàkk ci xol lay nekk. Léegi nag bu sikk sàkk dàqoo ci xol rek su ko defee leer day dal di dugg. Moo tax mu ne sama sikk sàkk dañal nga ko, kon nag Yàlla na nga dolli ak leer ca xol ba. Nag ma seedal sama tuub ci isaara. Isaara mooy junj.
Ah, heure bu ne daal donte waxut ko ca kaw wala mu di ko bind sax, waaye ma ngi koy junj di ko def, xelam da ci dem rek. Loolu mooy al isaara. Waaw, jamono ji nekk daal mu ngi isaara di tuubal borom bi subhanahu wa taala, di ko jégalu. Mu ne loolu ba tey nag ma ko seeral moom sama tuub. Alaysa rabbuna, ndax déet di ñeel sunu borom bi kaafin moom muy aji doy xabda ab jaam? Akay balaa akay waxat yanaalu te am na sax minhu ca moom Yàlla xasda ak jubluwaayam. Boppam lay waxat di. Xam nga la Yàlla di wax alaysa laahu bi kaafin xabdahu wa yuxawwifuunaka billaziina min doon yi, loolu moo doon wax noonu ci sootu sumuri, moom lay wax rek. Mu ne waaw, man Sëñ Tuubaa nii, ndax Yàlla doon jaamab Yàlla, ndax loolu nekku di ma doy? Tont li mooy akay. Moo tax tontul na ko boppam, parce que mu ne ko, mu ne man Sëñ Tuubaa am naa ci Yàlla la ma doon jublu, la ma doon bëgg yëpp am naa ko. Waaw, la ma doon bëgg yëpp am naa ko. Kon ndax du yella, ndax nekkut man Sëñ Tuubaa mii, ndax yellut ma doon ab jaamab Yàlla rek? Akay, parce que la ma doon wut ci moom yëpp am naa ko, la ma doon bëgg ci Yàlla rek am naa ko. Dégg nga, mu ne alaysa rabbuna, ndax dit di ñeel sunu borom bi kaafin di aji doy xabduhu ab jaam? Waaw, maanaam daal Yàlla daal ma doon ak njaamam boo xam ne damay doy lu sëkk ci doon njaam ga. Ndax loolu ndax mantu nekk wala lu jomb la? Balaa akay, yow mi tontu wala yow bu la neexee ba tey tontul. Waaw, ndax réponse la boo xam ne da koy laajte, waaye moo ko tontul boppam, waaye bëgg na itam yow nga tontu waale ko. Moo tax mu ne alaysa rabbuna bi kaafin abda, ndax waruma doon jaamab Yàlla? Balaa akay, ndax waxaat yenaalu am na minhu ca moom sax as da jubluwaayam, lam bëggoon ci Yàlla bi am na ko. Kon kat war naa doon jaam Yàlla nag bu koy jaamu ci waxtu wu ne te doylu ko.